Mbokk yi, moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, mu nekk révélation yu am solo, nekk analyse yi nga xam ne nag kii di Babacar Touré Kello def na ko si wala indiwaat ay information yu nouveau yoo xam ne nag ñu bari jotoonuñ koo xam si coow li, naka la demee, fan la commencé ba fi mu jeexee. Mu mel ni que ne daal soxna si dafa yëkkati ay kàddu teg ko si kaw ki nga xam ne nag moo di Macky Sall ak soxnaam, wax leen jëf yi nga xam ne nag def nañ ko si Sénégal, mu nekk ay ñaawteef. Lu ne mel nag, ki nga xam ne moo di président bu Sénégal nekkoon ko fi tontu na ko, waaye tontu bi nag dese naa ñagas ba tax daal mujjanteel ba kii di Marème Faye Sall soxnaam daal moo mujjee jël coow la ba dàgg sante dox seen diggante ba yaram ya tàng, ba mujj gi daal coow la jib na ba plainte mujjee fa am. Mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool. Bu ñàkk dinañ ñëwaat si yeneen i xibaar daal di koy gën a yaatal. Moo ngi noonu ba tey bokk na si ay information niki démb gis ngeen kane nag recours daat nay am, muy coalition Takku Wallu contre kan Ousmane Sonko. Mu nekk nag loo xam ne daat nay am niki démb, du ñàkk dinañ ñëwaat gën ko yaatal si yeneen i xibaar. Jaa ngeen jëf, bu leen fàtte di abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partagé. Jaa ngeen jëf.